Ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew, kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé, borom Wadduha, borom listixaar bu gaaw bi, di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral, wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe, yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe, mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. Dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha. Numéro téléphone bi di 77 617 70 44, 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer, demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. Borom Wadduha, njariñ la ci dëkk bi.
اللهم إني أنهيت تهيئي إلى ما تحب وترضى لي حقيقة بك فيه يوم شبطي.
Waa ci ko gis.
Ci ma copine ñi ma gis nii daraa ngi fa, waaye defal attention.
Loolu nga gis.
Certes nag bu dee à 100 % moom, peut-être 50 % moo fay nekk, li ci des yépp dañuy teg seen xel bopp.
Moo tax ma wóolu la pour woo la nga xoolal ma leen.
Ñii ma gis ay kooba lañ, ay pervers lañ.
Yow t'inquiète, bu la dara met naan sa naqar dëddu.
Xoolal, teg leen ci axe, topp seen ginnaaw, bu leen may dara yotaa, bu leen ko may.
Yow koy na sa xel dal, naan sa naqar dëddu.
Waaw, baax na, ci kanam dinañ déggante dégg.
Waaw, d'accord, ci kanam bàyyi ma daw balaa ñu yaa ma gën a xam.
Waa d'accord, bye bye.
Dégg ma
Dama ni ndaw si, ndaw si laa ndaw si.
bu ma ne dama ne bu ma ne dama ne dama ne dama ne bu ma ne dama ne.
Ah, ñëw naa.
Mere nañ la de.
Wii ma.
Lu xew?
Ah, déglu ma, kii damaa bëgg nga wax ak moom mbaa ma wax ak moom.
Lim mi daf moom tegu ko fenn. Ay mag
Waaw.
Ah, lan moo xew?
Lu xew xamoo ko.
de munoo fekk place ay mag ñu ñëw ba toog ngay gisee.
Ak kii nga jël di ko yóbbu lan la?
Ah, lu nekk ci gise?
Waaw,
Lu nekk ci gise?
Lu ki nga yóbbu, lu tax?
lu nekk ci gisee.
Ah, man damaa war a am lu ma mën a wax loo xam ne ni maag sama doomu nday te yéen du ngeen ko fekkee.
Lu tax nga koy yóbbu? Bu doom foo leen doomu ndaye? Ay yow doomu baay nga war a am. Ñun nii, ñun nii.
Gise daal dara nekku ci. Gise daal dara nekku ci moom.
Kenn bañul gise waaye ni
Yéen ak may bëgg a jaaxal
Ah, da
gisee jëf jee
nag.
ngay dëgëral, da
ñaaw.
Yéen ak may bëgg a jaaxal de.
ngay dëgëral, da ngay dëgëral, da ngay dëgëral,
Aysa, Aysa,
Wax ma waxuma dégg.
da ngay dëgëral, da ngay dëgëral wala?
ur ayn, ur ayn.
Ah, gise daal dara nekku ci.
Uuru kan? Da ngay dëgëral.
Gise daal dara nekku ci.
Ma ne da ngay dëgëral wala dëgëral
Ba ko waaye garaaw ba ko gisee, ba ko gisee tam ba ko garaaw ba bul
Damay dëgëral bu baax.
Ah, da ngay gis.
Dara nekku ci.
bul forcé. Ah, gis ba ko gisee waaw kay bàyyi. Ur ayn. Ñun de lii ñuy def lépp sa intérêt du suñu intérêt.
Ñàkk nga wërsëg de. Waaw.
Xaw ma xam nga ko wala xamoo ko.
Billaahi dox lu baax a joxe.
Munoon nañ laa ba ngam sëb sumul dem njoppa dem kan wat. Defuñu ko. Yow lii ñuy propagande nekk di ci dox ak a ñëw.
Waaw.
Du suñu intérêt. Sa intérêt ci ëpp.
Wante am sax, mais su ma amee sama doom day damaa war a gisee ak moom, dama war a waxtaan ak moom.
Waay waay, yow
Waaw, ndey min toyow nag
Waaw, loolu dara nekku ci.
mii, yow mii.
munoon ngeen koo yaatalee fii rek.
Garaawul.
Waxtaanee fi waa baax na.
Bu ko bu
Mais nga gise ko bala ñoo ñëw.
doon waxu biti ñu wax, bu doon waxu biti la ñu wax ko ci biti, waxu biir la.
Bul mer, garaaw garaaw amu solo. May nañ ko, jëlal, may nañ la ko, may nañ ko.
Def nga lu ñaaw.
Léegi nag leen laa lay xamal à propos de enceinte bi. Nooy doxale?
Ah, man dinaa ko gérer, je vais essayer de voir. Xool nan laa koy gérer rek.
Wuy ma, wuy ma,
D'ailleurs il faut nga ëmb nag. Bul ëmbantu de, nekk de mu takki moo sooxuñu ko, il faut wut ku la ëmbal.
wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Ah.
Xam nga dañoo woor naam, mais mënoon nañoo def mu jóg. Bu fekkee dañoo dem ca mbooloo ma, mu dox doxinu ëmb, ñu jàngal ko ko. Wala nga génn ma woon ko ko.
Dox na nuñ ko jàng génn xamal ko. Ah, jëm ci bëccëgu koor lañ ne. Seet ci weeru Yàlla, seet ci weeru Yàlla, seet ci Yàlla, bëccëgu koor lañ ne. Noo koy jàngale ëmb nii rek, noo koy ëmbalee nii. Baax léegi ay sa kon ni ñuy def mooy baax na, bàyyi ñu dem. Léegi mbiru ëmb man après dinaa ñu expliquer la.
Waaw, d'accord. Waaw, incha allah.
Dinaa ñëw, dinaa fi ñëwaat, dinaa fi ñëwaat.
Man dinaa la xaar.
Xam naa dimbali war da may xaar ma ñëw fi expliquer ko.
Dinaa leen xaar. Waaw.
Ñu jugal.
Wuy ma, dangay dem wala?
Yow tam jugal. Mooy mi.
Waaw, baax na.
Waaw.
Waaw. Merci tonton Jimbo. Ñii. Man daal maa choqué man. Ay paawu kooba boo leen di wër ba jàpp ñii. Te yow xam ne jàpp nga leen ay kooba piir ñii. Ay màggatum riipa pàcc lañu de, waaye naa xam ne mën nañ fi fekk. Man tànk bii wam fay am rek. Condition bu ñu teg mën naa koo gérer, loolu du benn problème, te maay ki koy gérer sax nag.
اللهم إني أنهيت تهيئ.
Kii du cat. Waay cat, taawal cat. Cat. Cat léegi yaa si jàmmam?
Maa ngi ci jàmm.
Ah, da ngaa demoon doxantu ji.
Dama doon jël air.
Waaw, parce que weeru koor gi jot, c'est normal nag nga woor ba waxtu wi nga daagu nag dem sens mu nga tëju bari cat. An sa yaay?
Mi ngi fi.
Mi si jàmm. Ana sa, ana Guèye? Guèye Mi ngi kër ga.
Mi ngi kër ga.
Waaw. Cat nag, na bëgguñu waxtaan nag.
Mbaa jàmm.
Waxtaan si dal ak si tey. Man xam naa ni caat nga.
Yow lay dégg.
Te caat ñëpp xam nañu caat dafa réew. Man sa réew daf maa saf, daf maa neex. Ndax man caat laaw ni nga meloon mel naa ko, dund naa situation bi caat. Man yi ma doon def yow xam naa ni du sa siis. Ndax see toll kuddu yi nga ma doon def garaawul. Mais caat ñu sa bàyyi la woon caat. Ba nga judd suñu kanam caat. Kon caat kat ba nga doon tuxu ñu war naa mën a xam lu tax ngeen tuxu. Lan moo waral seen tuxu jógee fële ñëw fii, lan moo ko waral? Loolu rek laa bëgg xam.
Defal ni yow.
Ah?
Sa tàpp yi bu mu ñaar dégg nga ma de. Ko yow sa caat gu rëy ke nekk ci mbedd bi nii du yuuxu di tëbaka dal nga kon yow pour suñu kaaw tuxu bi moo la taxoon jóg. Loo si lijjanti ak la mo soyoon yow buñ tuxoo ban njëriñ la la amal? Amalu la benn njëriñ ngay màttu ko nii mel na ku yëy caaya ñaay. Bu ma tax a wax. Yow daa ilaha illallah, ay man maa jommi ci Sénégal yéen lu tax maandu woo leen? Ngeen topp sunu tuxu bi, sunu tuxu bi, sunu tuxu bi, sunu tuxu bi, kañ ngeen di bàyyi? Xama laa la bëgg a xamal sa sikkim bu mbombe bi sunu tuxu bi sa yoon nekk si dégg nga ma sa verte bi saf est-ce que doon dimbale ci verte bi tamit nga summi ko ndax sonn nañ ci torop.
Ah caat nag, caat nag, caat nag, yow nag xam nga ne yow da ngaa réew te xamoo sa bopp. Dégg nga la mu la wax? Ma déglu ma rek. Yow doo judd si suñu kanam bëgg ñu fay yab. Yow lan la? Man yow maa yéen seen tuxu tuxu leen heure bu leen neex, sama gat nekku si. Mais c'est normal man laaj lu waral loolu. Ah caat eh ab yo eh.
Eh sa baaraam bi banku ko.
Bàyyi bàyyi ndey sama baara.
Xaw ma saagaate bi nga xam ne ngay saagawaate mel ni ku réer.
Yow man ngay doon.
Gisagoo dara sax bu ñaare bi nga xam ne lépp dëgg.
Yow de daanaka sa ndey laalee boole yow. An sa ndey?
Sama yaay nekku fi. Waa kay.
Billaay yow caat yow di nga xam ne yow man yow si digg koñ bi dinaa teg lu métti.
Xama laa bëgg nga ŋaang ma wadd sex ngeen ma torop.
Ah baax na. Waaw sax nan la. Baax na. Demal rek. Ay kii dama kat fa.
Ñaare bi nga xam.
Wóor na yow demal. Yow àdduna sa kanam yow. Yow di nga torox ba ci ko ndax kam man nga toroxal man sa moromu baay. Yéen li moo rey seen baay, sa ndey moo rey sa baay ak yow. Caat bu mel ne yow. Kii moo xale mooy doomaram quoi. Waaye baax na.
اللهم إني أنهيت تهيئ.